Waaye yéen dégg ngeen Kandji Production mi nga xamante ni mooy porte parole CNG bi ko journaliste bi ne ndax gis ngeen communiqué de presse bi nga xamante ni ministre de l'Intérieur def na ko, di wax ni lii di police dootul dem ci làmb ji fii léeg ñoom waxaataguñ ko. Kandji ne waaw, dégg nañ ko, waaye ministre bi terewul làmb. Ok, waxul làmb bu mu am, mais yéen am leen fit rek, jël seen responsabilité, ngeen organiser fi làmb boo xamante ni police nekku fa, ba benn nit loxoom damm fa mu dem porter plainte. Kii promoteur beeg mbër yeeg yéen yabaate woo leen sax. Jour na jot rek ngeen def fi làmb te police garantiwul sécurité bi, ba nit gaañu ci, waxuma la ñàkk bakkanam, ba weewu nit damm ci ba mu dem porter plainte. Di ngeen xam ni yéen réew bi ngeen nekk état de droit la. Nañ dem ba ci kanam. Yéen comprendre goo leen sax. Jub jubal jubanti bi nee nañ leen négocier wuñ ko, par force la. Jël leen seen responsabilité nag ba tëgg fi làmb nag, ngeen xool ba dara xew si. Su boobaa ngeen di xam ne réew mi am na yoon. Yéen benn miette de personne ngeen, yéen promoteurs yi, matoo leen sax cent ci réew mi, di yor ay millions, di tëgg ay làmb pour seen intérêt kese kese. Xalaatoo leen sax askan bi ñi ngi rey nit. Bërki démb amoo leen looy wax nga naan ay arrêté guñu làmb. Yéen da ngeen a waroon def sax deuil national, parce que ki génn àdduna, ñi jóge woon ci seen activité ñoom ñoo ko faat. Waroon leen sax xalaat waxi làmb jamono jii. Waaye nag di ngeen xam ni ñun ngeen fiy fekk. Est-ce que xamoon ngeen ni kii di Babacar Diagne te mu ñàkkoon bakkanam ci sumol boobu noonu jóge woon ca làmb ji amoon fële ca Arena ci diggante Ama Baldé ak Franc, bañ ko yóbboo fee ca hôpitalu Dalal Jàmm, moom mii di Babacar Diagne, ñii di médecin yi joxoon nañ ko autorisation ngir mu ñibbi këram. Ba mu jógee di génn bay waaja génn buntu hôpital bi, moom moomu Babacar ci la miiree daa di daanu. Le temps ñu ko doon yóbbu fële ca urgence, dafa egg yàggul dara, moom mii di Babacar ci la mujj a seddee. Mu doon affaire bu doy waar, ndaxte moom mi Babacar, ñii di médecins yi xool nañ ko ba jox ko autorisation ngir mu mën a ñibbi. Mu doon lu catastrophique nag, ndax lii dafa am rek lu muy wone. Léegi nag ba ñu defee autopsie bi, li mu wone mooy moom mii bañ ko dóoree lii di brique bi ci bopp, bopp bi toj na. Lii di violence u choc bi moo wàcc ba ci dënn bi, looloo waral moom moomu mu daal di amee lii di arrêt cardiaque, daal di ñàkk bakkanam. Moo tax du ñu jugaat di jaajëfal ki nga xamante ni moo di ministre de l'Intérieur ci décision bi mu jël ngir dakkal li nga xamante ni moo di couverture événement wu làmb yi nga xamante ni police moo ko doon assuré, ba nga xamante ni lii di phénomène sumol dinañu xam lan moo ko waral ak acteur yi koy def. Léegi nag lii di enquêteurs yi nag ñi ngi ci liggéey bi jamono ji may waxee ak yéen, ndax kii di principal suspect bi ñi ngi koy déglu ak benn sapeur pompier boo xamante ni moom it dañ ko cee gaañ, te moom it dafa war a rapporter lii di témoignage am ci xew-xew yu fi jot a jaar. Jub jubal jubbanti par force la, du lu ñuy négocier.
Damay ñëw di wax ci Sabaly Tine, di la wax jërëjëf. Lamb ji ba nga ko waree aj moo yàgg, te bu ko gaaw wàcc nag, na nga ko téye fee 2 ans ci kanam. Nit ñi sonn nañ ci lamb ji. Lamb moo amul sarat ndeyam Sénégal njëriñ dara, loolu violation, yàq kër jàmbur yi, sàcc, toj otoy jàmbur yi kese lamb. Maa ngi gis benn paara toog di duul naa ne violation fépp la am. Boo demee ci Europe bi, mu ne ci stade Milan bi moom lay garder. Bu lamb bu fubal bi tasee, Inter ak Milan bu fubal bu tasee, da ngay gis gars yi di génne ay simiñ ah ak ay marset ay kii day duul. Barke Alxuraanul karim yi, li mu wax du dëgg. Paa bi laay wax bi day amul, day fen. Fii doo fi gis ku wàcc di toj atam jàmbur wala taj kër jàmbur wala di jam kenn wala di yor ay sàcc xaalis téléphone jàmbur, doo ko fi gis.
Dellu tuuti ci gannaaw, dem si Yàlla Gaston Mbengue, lan la fi doon wax? Bu sponsor amul, nit mënu fi tëgg lamb bu mag di fay ay plus de 50 millions. Moo tax bi Orange génnee loxoom ci làmb ji, Gaston dafa, bu ngeen xooleen, un moment dafa arrêté làmb. Ba bi mu ñëwee lëkkaloo ak état, mooy jamono ji mu bëggee nelawloo nit ñi, dévier leen de l'essentiel, mu commencé tëggaat ay combat yu mag.
Luc Nicolaï bi doon xëccoog moom combat yu mag yi, fu mu mujjee? Ci problème mu justice, problème mu lan? Problème mu drogue. Yéen a ngi rappelé wu problème mu Lamantin Beach boobu ba ñu arrêté woon ci directeur Lamantin Beach ci affaire drogue. Tey Aziz, business am lan la? Mook Baye Ndiaye. Baye Ndiaye location oto lañ ko xamee. Aziz jaay ceeb ak dëwlin. Aziz fan la mën a jëlee assise financière boo xamee ne mën na fay benn cachet plus de 300 millions ci benn journée? Billetterie ñëwoon rek ñu waxtaan ci mbiru insécurité bi. Donte suspendre nañ làmb, mais Sénégalais yëpp d'accord nañ ne dañoo nekk ci njàqare. Foo muñ ci dem, tu es susceptible d'être agressé. Loolu kenn mënu ko weddi. Mais laaj bi ñuy samp mooy dispositif bi nga xam ne Macky Sall jëndoon na ko pour réprimer marche yeeg soulèvement yi, dispositif boobu anamu? Waxuma ñu génnee ay chars de combat ak ay mànd ndox mu yu tàng yi teg ko ci tali bi, mais pick-up yi ak minicar yi ak l'effectif bi mu recruter woon, fu ñu nekk? Mais nañ leen génnee ci camp yi, génnee leen ci caserne yi, teg leen ñuy patrouiller ci koñ yi ak zone sensible yi. Te ñu fexe désencombrer mbedd yi, la voie publique. Nañ désencombrer la voie publique, parce que tamit c'est un nid d'insécurité. Parce que boo fekkee benn cantine bu ñu teg ci mbedd, ay table yu ñu teg ci mbedd, ay oto yu yàqu yu ñu gaare ci mbedd, ay samba boy mën nañ fa di làqatu, nit ñëw ñu agressé leen. Nañ dégager voie publique bi, éclairer mbedd yi, policiers yi jalonné 24 heures sur 24. Soo demee réewu tugal yi, policiers yi dañuy xëy di monter secteur par secteur. Sa bureau boo fa jaaree, da ngay sumeeku, solu, jaar vestiaire, solu, embarqué wu dem. Quelques éléments ñooy doon réserve pour bu renfort, képp ku soxla renfort ngeen dem renfort ko. Mais ñëpp gis nañ ne 2021 ba 2024, Sénégal manqué wul alkaati, manqué wul gendarme. Donc am nañ suffisamment d'éléments, te woon nañu ne yor nañ logistique boo xamante ne Sénégal fépp fu doon tàkk sur l'étendue du territoire, di nga fa fekk alkaati wala gendarme ak ay oto ñuy dàqante booy suba ngoon, guddeeg bëccëg. Mais ñaanatuñ Yàlla dundaat phase bu mel noonu. Mais moyens yooyu ñu utiliser woon ci logistique ak ci personnel, mais nañ ko teg pour sécuriser les Sénégalais. Maanaam ni ñuy yaxanalee nii pour mën a lijjanti ko mu dëkk bi, nañ ci xajal la sécurité, nañ ci comp def ko ci sécurité bi. Suñ wàññee salaire yi, loqati yenn niche fiscales yi, nañ ko yokk ci sécurité bi, nit ñi di patrouiller 24 heures sur 24, parce que policiers yi dañ leen di fay pour la sécurité des gens et des biens. Kon nañ lijjanti loolu, ñu bañ a topp di leen bàyyi ci camp ñuy tëdd nelaw. Amul benn sens, ça n'a pas de sens. On les paye, nañ dem wàcc sur le terrain. Seeni patron nañ leen wàccee sur le terrain. Fii nit mënatu fi joxe lay. Entre 2021 2024, gis nañ fi lu nekk, gis nañ fi logistique bu nekk, gis nañ fi personnel bu nekk. Bu ngeen xaar ba jéyee am ngeen ne da ngeen di réagir. Une police, une gendarmerie, maanaam globalement les forces de défense et de sécurité ne doivent pas être dans la réaction. Ils doivent être dans la prévention et dans la dissuasion. Il faut que loolu nit autorités yi taxaw ci. Te ministre de l'Intérieur, avec tout le respect qu'on a pour vous, naw gi la Sénégalais yi naw ci sa sérénité, mais réew yu mel ni suñ réew yi, il faut nga ànd ak tout safara. Maslaa yorul réew mi. Dem si Yàlla almaxtum daan na ko wax, réew mi di Sénégal, maslaa moo ko yàq.
Te seen régime bi bu naree am sikk, masla moo ko nar a sikkal. Loolu nag, xam naa ne Son Excellence le président Bassirou Diomaye Faye lañ ciy attirer attention. Masla yorul réew mi. Gis nga, Macky Sall bon na bon boo xamante ne, mais am na loo xam ne foog nit ñi nangul ko ko. Teewoon na ci réew mi ba nga xam ne li mu bëgg ci réew mi mooy am. Ni mu ko bëggee noonu lay amee, lim ci bëgg loolay am. Te bu ne lii du am, dina def tous les moyens ba du am. Loolu tamit bokk na ci critère yu njiit, parce que même boo delloo ci l'islam, njiit day bokk ci mu am xam-xam, am taxawaay, am dëgërlaay. Dëgërlaay mooy rigueur. Rigueur boobu moo manqué administration bi, rigueur boobu moo manqué pouvoir bi. Lu ñu leen faral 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 faral, bu manqué de rigueur, réew kenn du ko yor ci layam layam yi. Gis nga, nit ki dafa li ngay def par conviction. Ce que les gens pensent et ce que les gens vont dire, c'est pas important. Ce qui est important, seule la fin justifie les moyens.
Man lan moo tax suñ média yi duñu wax ci lii daal moo ma jaaxal moom. C'est-à-dire que pétrole bi ñu commencé woon au mois de juin, exploitation bi, opérateur bii di Woodside moom ñuy xamal ne Sénégal jaay na lu tolloog 595,17 milliards de francs CFA. Am nañ lu tolloog 13,9 baril de pétrole. 13,9 baril yooyu noonu, 12,9 baril lañ jaay. 12,9 yi, ñu ngi ci am 950 millions de dollars, soit 595,17 milliards de francs CFA. Léegi ñun ñoo ngi am ay dettes, am ay problème, am un déficit budget. Ah, Sénégal def exploit bu toll nii, yaakaar bu toll nii, pétrole bi ñu commencé ko jaay, au lieu ngeen wax si, ngeen mel ni koo gisul. Man suñ média yi, à un moment donné, man dinaa commencé waat di joxe information tous les jours, parce que média yii nii, ku leen di xaar, wallaay doo informé wu. Man xaw ma lii lan lay nuru. Wax leen ci pétrole bi. Ngeen demee ba média international di ci wax, yéen doo leen ci wax. Ah, leen seen caaxaan ni waay, wax leen ci lii.